Yi ma nar a yëkkatee jox ko Serigne Mboup moom, ñun suñ première vision mooy defaral ñu marché géej, parce que marché géej boo xoolee diggante daaw ba ren duñ client. Jaaykat yi dañ daan xëy di bi lii amagutoon, dañ daan xëy di jaay ay 100 000, ay 150 000. Léegi mënatuñoo xëy pour nga am dépense sax problème la. Xam nga loolu métti moo tax ñu jël ñu laay fight pour fal Serigne Mboup. Nag buñ ko defee loolu, sacrifier lépp suñ bopp ngir Serigne Mboup, kon war na première vision mooy marché géej. Dañu defaral marché géej ba nga xam ne jigéen ñi bu ñuy ndugg dañ daan sol ay dàll mbuus lu ne ñu koy def, mais loolu yëpp dañoo bëgg mu jógee fii, defar marché bi ba mu normal. Loolu lañ bëgg, jeunesse bi loolu lañ bëgg. Ñun ñu ngi ci ginnaaw Serigne boobu jusqu'au bout. Te dinaa la xamal benn affaire, le problème qui se pose mooy dama part laay wax quoi. Man gis naa ne marché géej instant bi dafa arriéré, te li tax mu arriéré ba tax ñu jël Serigne Mboup teg ko ci kaw, bëgg koo teg kaw siège bi, mooy mu defaral ñu fii ba mel ni comme France. Loolu lañ bëgg tey, moom lañ bëgg ëllëg. Ñi maa ngi lancé appel nag Serigne Mboup di ko waxal ne man Matar Sall maa lancé, parce que ñu bëri dañoo nekk sama ginnaaw. Looloo tax may wax loolu. Nañu defaral marché géej, liggéey bi dox, lépp lu ñu wax taxi yu ñu teg amul problème. Ñun daal na marché bu baax, jigéen ñi am jàmm di mën a ñëw, xale yeeg maire yeeg ñëpp ñëw. Mais instant bi da ngay gis maire boo xam ne day dox ba mu yàgg sax mu daanu ndax poto poto bi. Man yëkkati naa fii ay maire ba tàyyi nawet, loolu naa sut te suñuy yaay la. Ñun bu fii normal rek lépp normal. Bu fii normal
Waaw, maire bu bees bi dama koy digal daal mu jàng ci ñi fi wàcc, ñi wàcc, ñi fi fal, ñi fi fal, li leen wàccee na ci tirer leçon. Su ci tirer leçon rek dina xam fi muy teg tànkam, parce que gis nga Kaolack moom kenn du la wax nu mu mel. Waroon ngeen def sax reportage ci suñu mbedd bi ni mu mel. Voilà, na tirer leçon ci ñi fi wàcc rek. Bul tirer leçon ci ñi fi wàcc, dina xam fu muy teg tànkam te dina mën a liggéey. Waaw. Baax na, jërëjëf, merci.
Waaw, ñun de ginnaaw bu Yàlla wéyee dañoo am ci moom yaakaar kese, ndaxte Kaolack gii man dëkkuma fi, ab doxandéem laa fi, dama fay liggéey si, waaye daanaka mel na ne fi laa dëkk ndax lépp fi laa koy defee. Sama carte moom laa ko wooteel, te ginnaaw bu Yàlla wéyee am ci moom yaakaar dong moo tax ma wooteel ko. Ndaxte Kaolack temps bi ma fi am yëpp musuma fee gis maire boo xam ne amuñu chance maire, musuñoo am maire bu ma gis mu liggéeyal leen moom, man gisuma ko fi. Moom nag jàpp nañ ne doomu daara la, liggéeykat la, am nañ ci moom yaakaar, looloo tax ñu fal ko. Yàlla bu suñu yaakaar tas ci yéene bi mu am moom it bay laaj suñu dëkk bii. Ah, ji kaay ma jiite leen, jiite ma, kaay ma jiite leen moom coono kese la, surtout sénégalais léegi si jiiteeb sénégalais moom coono kese la. Moom mi jël xar tànk tubayam nag ngir bëgg ñoo jiite ngir liggéeyal suñu dëkk bi, Yàlla bu yéeneem Yàlla na ko suñu borom eggale. Yàlla bu suñu yaakaar tas. Moom kay foo ko àpp wees na ko. Suñu oto yi nu oto nu mën na baax, boo jaaree fii nawet, bu nawet bi wàccee nga ñàkk ko, wala da nga ci dugal sa loo ci amoon, loo ci gañe woon da nga ko ca delloo. Bari na ñoo xam ne sax taximaan yoo xam ne si bu nawet jotee duñ ñëw fii suñ place bi, duñ fi ñëw. Ñun ñi nga xam ne si nag ñun garage bi moom fi la ñuy, fi lañ yaroo, fi lañ juddoo, fi lañ defee lépp, moom mënuñu koo baax. Noor ak nawet ñi ngi fi, waaye bu nawet bi paasee tamit suñ oto bu ñu am luñ ci gañe woon daanaka dinañ ko ci delloo. Waaw, ndaxte yoon yu bon, ku ñu dimbali suñu yoon yi daal moom dinañ ko sant, nañ ko gërëm. Yàlla bu suñu yaakaar tas ci moom nag.
Mooy Man dama koy dollee ñaanal rek Yàlla oyofal yen bi ci kawam, yéene ji mu am pour defar liggéey, jàppale sénégalais yi ak Kaolack waay yi, maanaam ñoom lépp Yàlla nag ko Yàlla oyofalal, Yàlla yombalal ko. Ñun moom lañ 100%.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen di nuyu yéen, comment Saloum Actu, ñoo leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne def ngeen loo xam ne lu rafet la te loolu moo leen war. Sa média moom lu mel ni boo amee da nga war a wër xool nit ñi, laaj leen, ñu wax leen seen suñu xalaat. Suñu xalaat nag mooy yaakaar gi ñu amoon ba fal Serigne Mboup rek, yaakaar googu lañ am ne xam ne yaakaar googu mooy ñëwaat, parce que leer nañu ne li ñu yaakaar ba tax ñu fal ko dina ko def bu soobee. Bon, li ma koy dénk mooy li ma koy wax, li ma koy faral di wax rek, parce que man aussi da ngeen man mi ngeen di wax intéressé ni conseiller laa si mairie Kaolack si kàttanu Yàlla. Donc ñun li ñu koy wax rek mooy dañ koy faral di wax ne ko li taxoon doomu aadama yi gis ñu ba tax ñu fal ñu, nañ fexe ba yaakaar googu bu mu tas, te am nañ ci yaakaar ne yaakaar googu du tas. Donc li may wax rek mooy dañ koy baloo xel rek doomu aadama yi nga xam ne ñoo jël seen volonté fexe ba fal ko, jëlee li fi nekkoon. Donc bon, xam nañ ne li fi nekkoon dafa baaxul, Comme baaxul ñu dindi ko fi nag, dañ am yaakaar ne li ñu fal lu baax la. Kon li ñu fal dañ koy wax ne ko na góorgóorlu ba nit ñi buñ tas suñu yaakaar, seen yaakaar, loolu daal lañ koy wax. Merci beaucoup.